Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, yaa ngi door a jot suñu vidéo, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, dañuy ñëw si vidéo bu ama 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 am solo. Gis ngeen ni ki démb kii di Moustapha Diakhaté ñu dóor ko nag li nga xam ne nag moo di garde à vue. Mën nañ ne moom Moustapha Diakhaté ba léegi ay mbiram leeragut. Gannaaw bi avocat bi di Maître El Hadji Diouf yëkkati na ay kàddu, dinañ ko teewlu ak lan moo tax moom Moustapha Diakhaté ñu teg ko loxo, ndax dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne daal dafa nekk kàddu yoo xam ne rafetut si président, mu yëkkati ko teg ko si ndoddam moom Moustapha Diakhaté. Dinañ teewlu kii di Sandiogou. Lu ni mel nag def na si li nga xam ne nag moo di ay jàngat yu ama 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 am solo, ay analyse, ginnaaw ba ñu teewloo kii di Maître El Hadji Diouf nekk avocat am, li nga xam ne nag daan na koy wax si dossier bi.
Xam ni ñëpp xàmmee nañ ko, ràññee ko ci xelam mu nàcc ak li muy wax lu leer ci télé, rajo yi. Ah, xëy na moom lañ bëgg a boom ni ko léegi daal da nga war a noppi. Moom nag pare na boppam. Tey ñëwaat nañ ni ko lu tax nga naan protocole bi ñu violé mooy bu ñu ànd ak premier ministre ak président assemblée dañu nekk ci ginnaaw. Loolu dañ koy aaye. Protocole bi dafa ni président mooy jiitu, président assemblée mooy topp, premier ministre topp. Loolu la wax ni loolu nag dañ koo falaxe. Mooy président ak premier ministre ak président assemblée xamuñu sax ñoom protocole, dañu àndandoo di dox di ree. Loolu du protocole. Buñ bëggee waxtaan am nañ bureau, buñ paree am nañ fu ñu defee pause, mën nañ fa waxtaanee. Mais duñu ànd ñoom ñett yem di waxtaan mel ni ñett ñett nawle, alors que am na ko chef, ku ne am nga ko la jiitu. Loolu la sa waay wax. Bu ko waxee mu ne benn tur boo xam ne dana xaw a jaaxal, ci français la ko waxee, léeg-léeg olof la, mooy gougnafier, mooy koo xam ne xamul dara, mooy ñoom xamuñ protocole. Loolu nag xamuloo naka la wax ko nit taxul fa da nga koo saaga, donc offensé au président. Ah, wala président bu mënul dara ñu ne ko mënoo ko rek koo wax dee. Kon Sénégal bu président juumee ku ko wax dee. Moustapha Diakhaté rek dafa wax le président ak ñi mu àndal dañoo juum. Loolu mu wax nag, loolu mooy gougnafier. Gougnafier du saaga du dara. Comme ñoom jànguñu xëy na protocole, yàgguñu ci nguur gi, ña fa nekk ci protocole ba, chef de protocole bi xamul liggéeyam, du leen wax dañu war a doxee. Kon loolu dañ koy jàngal protocole. Bruno Diatta dafa doon jàngal nit ñi, président bu ñëw mu jàngal la. Moo tax président yëpp dañ ko téye woon, ndax dañuy jàng nag. Moustapha Diakhaté comme dem ko ne chef de cabinet président de la république xam na protocole, mu di leen jàngal protocole ni leen du noonu, ñu ne ko dañ lay tëj. Lu tax ngay wax loolu?
Loolu la, loolu de ak maandu la. Bu dee lii la, bu dee lii la, loolu am na solo. Alaaji Tafa de woowati nañ ko, waaye comme dab rek, ndax daal dafa ñàkke teggin njiitu réew mi daal la ñu wax, ndax dafa utiliser baat boo xam ne daal mooy nit ku baaxul ci kër, baaxul ci àll, comme moom ni mu ko ni ñu tekkee baat bi. Maître El Hadji bi ne bu ñu génnee moom dëpp na wax ji, leneen la wax moom.
Waaw, xam nga Assane, pareen saay ndaw day faral di wax ne lay yow kese ñu yey la naqarim xel tollut noonu. Te itam yow ci sa jëmmi bopp, boo bëggee jël wax ji ñu ne la lii la, yow xam nga ni lii yenn wut maanaa ci ñu woo ko.
Déedéet.
Ne kii moo jiitu, kii moo lii, kii moo laa.
Dafa yenu maanaa.
Loolu nag moom lañ la bëgg a dugalal ci sa bopp bi ngir soofantalal la, ñàkkal la fayda yëf yi.
Ah waaw, kii dugg loolu de dugg.
Ah, mais wax jàmm mujjee wax, loolu moo indi woote bi.
Baat bi mu ci dugal.
Waaw, baat ba mu ci dugal moo indi woote bi, waaye du caagi ni ay kii moo jiitoog kaa moo jiitoog kële moo loolu tu loolu mooy wax ci. Mais mot bi mu utilisé, mot boobu mooy bi nga xamante ni bii kenn du ko wax kilifa. Xam nga ñoom seen problème mooy balaa ñuy tàmbali wax, boo demee déglu bi muy wax wax ji, moom Moustapha Diakhaté dafa njëkk a utiliser kàddu ne Ousmane Sonko nii la doon doxalee, respecté wul woon chef de l'État. Ci kaw mu sukkandiku foofu nag, léegi nag mu war a ñëw nag pour manquer de respect moom.
Te amul parti, jiituwul dara.
Comprendre.
Moom ñee sax ko waroon di def.
Loolu moo tax mu utiliser baat bi mu utiliser, maanaam moom dafay wax pour naqaral la. Est-ce que comprendre nga wax ji mu wax nag? Baat boobu moo ko kii, du caagi ni Ne photo bi kii moo jiitu, kii moo kii, ñi ngi ree, du loolu.
Photo. Loolu moom loolu kenn du ko nit.
Dëgg Yàlla de.
Déedéet, du loolu. Buñ la dugal foofu nag ngay gëm ne loolu la quand même.
Assane war naa moo gën a xam loolu mënta ne.
Am na loo xamante ni bii bu ko nangu nag ay kii moo jiitu, kii moo topp, loolu def ngeen loolu, kan moo la ciy woo?
Photo bi kii moo jiitu, kii moo ci topp.
Wax ji la li mu wax, kàddu gi mu wax, bu ci kàddu googu nekkutoon kenn du ko woo. Ay kii moo jiitu, kii moo lii ak kii moo laa, loolu kenn du ko ci woo, parce que loolu nit ñi ree nañ ko ci, xam nañ ni kii, mais baat bi nga xamante ni bi moom la utiliser. Xam nga pareen saa yi mën ngay wax ci penc mi, ñi xamut amuñu problème.
Mais ñun buñ tegee fi élément bi ba jàngat ko, ñun waxuñu sa baat booba, dina ko suñu baat ba ñun waxuñu.
Waa xam nga c'est parce que xamuñu baat bi, parce que xamuñu ko, xamuñu ko, dañ ko xamut.
Waaw, ginnaaw kay kenn xamu ko kay.
Ah déedéet, da mais dafa am ñu xam. Xam nga pareen saay nga def communication boo xamante ni bii dafa am ñooy waxal, ñi ngay waxal ñoom ngay kii. Léegi nag dugal ko foo xamante ni fii dugal nga ci manque de respect gu mat sëkk, mais nit ñi xamuñu. Xam nga yow yi nga jàpp ni mooy li garaaw, xam nga da nga ne am na yoo xam mooy yi nga dégg.
Waaw, man am na yu ma gis yu ma naqari woon, am na yu ma déggoon mu naqari ma, yooyu kenn woowu ko si.
Waaw, mais yow bii déggoo ko. Waaw, mais bi ñi xam buñ la ko firilee nga xam ni jar naa woote.
Oui.
Waaw, parce que manque de respect la. Ñoom nañ xam ni mën ngaa mag nit ki, waaye sunu boroom ñii la teg ci bopp réew mi, ñooy say kilifa ci réew mi.
Loolu wér.
Que ni mu neex la ñooy sa kilifa, mu naqari la ñooy sa kilifa.
Moom defu leen ay kilifa de.
Waaw, loolu mooy problème bi nag.
Waaw, da leen a xeeb.
Mënoo nag ki maanaam mu neex la ñooy sa kilifa, mu naqari mooy kilifa. Léegi nag boo bëggee jël sa bopp, bëgg a def sa bopp am Sonko, Sonko li ko Yàlla may mayu la ko de. Yaa ngi dégg? Sonko ñiy defee kilifa ñoo ko def kilifa. Mooy lan? Askan wi ñoo ko def kilifa. Comprendre nga? Réew mi ñu nekk, askan wi ñooy defee kilifa, ñoom ñoo ko jël def ko kilifa. Comprendre nga? Yow boo génnee fii ñetti nit toppuñu la,
Waaw.
ah nga bëgg a taxaw yow léegi bëgg a yemale sa bopp ak kooku. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër. Am na lu Assane mën a wax mu jig ko, son bu ko waxee du ko jig.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Am na loo xam ne yow boo ko waxee mu jig la, son bu wax ko du ko jig.
Oui.
Yàlla mi bind yemalewut. Boo bëggee nag ñu bari li leen nar a dugal, bëgg a wax li Sonko doon wax te duñu Sonko. Ku fi bëgg a wax li Sonko doon wax doo Sonko de.
Jërëjëf, bokkuñu de.
Bu la lu la ci dal yaa ko teg sa bopp. Yaa ngi dégg?
Waaw, loolu moom rek la ko Yàlla mënal.
Ñu bari jàpp nañ leen fii, woo leen, yóbbu leen tribunal. Sonko ngi ni buñ ko mosaana woo Sénégal génn. Yamut ak ñoom, ñu bëgg a yemale seen bopp ak ñoom. Moo taxit dinañ def erreur yu leen di sànq.
Nee na moom nee na ay mbokkam bu fa kenn ñëw.
Ah donc dañoo waajut sax. Ba ñu wax naa kii loolu yëpp ay wax la pour bu kenn ñëwut kenn du ko ci indil ay kii mu naan bu leen kenn ñëw. Nañ dimbali seen mbokk yi, arrêté seen Sonko Sonko lu gii ñu nekkee. Da leen di sànq rek.
De.
Léeg-léeg nga déggaan sa yaay ne la moytul diw bokku leen.
Waaw.
Li ko jig jigu la.
Dëgg la.
Yàgg nañ la ko wax Assane.
Oui.
Li jig diw jigu la. Yamu leen.
Waaw,
Waaye naan sama morom la rek ñoo bokk ñoo bu yamu leen de. Sunu borom ku ne dafa am lu mu la may.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, loolu nag bu yeboo nañ ko xam.
mais ñoom Thierno naqarlu nañ ko, Thierno kee si des, ñoom ñaar ñëpp ko naqarlu, mais lii injustice la, lii dundulu démocratie, te nee nañu lii moom danañ si jóg jël say matukaay.
Ma waxal la leen ci àddina Assane.
Assane da lay ñàddal fi mu doon de. Day ñàdd.
Dama laa bëgg a wax leen, dama laa bëgg a
Ay nit la tëral nii ba pare dalaa tëralal.
Non, Thierno wax na ak kee ki si des.
wax leen, dama laa bëgg a wax leen Assane.
Dalaa tëralal de.
Assane, Sonko jugé wuñ ko contumace daal di koy bàyyi këram mu toog.
Ok.
Yow nañ la jugé woon contumace nag di ngay wëndeelu ndax dinañ la bàyyi sa kër nga toog. Dafa am yoo xamante ni bi nañ ko nangul ku ko sunu borom defal. Mais sinon dañuy indil seen bopp jafe-jafe de, nañ bàyyi lii ñu nekkee quoi.
Waaw, parce que baat bi mu wax moom ñu ko mën a teg yëpp ne saaga la moom, ñëpp ñëpp ci kii moom saaga.
Waaw, waaw, jël wax joo xamante ni bi jaaduwut nga jëmale ko kilifa, jaaduwut quoi.
Non, góor gi moom alaaj boo bëggee dëgg-dëgg maanaam dafa respecté wul ñu yor réew.
Ah, dina leen respecté ci nii wala ci na leen, parce que ñii la Yàlla jox réew mi, te it ñoom la sénégalais yi jox bopp, donc il faut que mu koy.
Waaw, respecté wu leen de. Respecté wu leen de. Ba mu gisee gars yi di ndamoo nee na mu jékki-jékki dégg gars yi naan allahu akbar génnee kaso dem palais, mu ni déedéet. Génne Sweet Beauté dem palais.
Waaw, non, jarul répété ay waxam sax, ay waxam a jar sa répété quoi.
Xam nga yooyu dafa loolu yooyu dafa ñaaw daal ci dossier boo xam ne justice àtte na ko ba classé ni ndaw si waxu dëgg laataa justice di wax loolu ndaw si boppam moo ñëw ni waxuma dëgg.
Waaw, non, voilà, waaw, Ndaw soo xam ne taxaw na weddi
Ñëpp xam. Ndaw taxaw wax ne du waxuma dëgg, bu ma waxee ñee seen nguur daanu, justice àtte.
Waaw.
Maanaam bàyyi yi muy def nag vraiment ñaaw na trop, yàq san ñi sant Jaxate ñëpp ñu ngi rus nañ fi mu toll nii.
Jëf mbokk yi, moo ngi noonu ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Moo ngi noonu, ginnaaw bi ñu dégloo jàngat yu ama am solo yi nga xam ne kii di Sandiogou daal na koy def, jëmale ko nag si tegu loxo kii di Moustapha Diakhaté, nga xam ne nag mën nañ ne moom toogoon noonu ab diir bu yàgg lool sax kenn dégg ko mu yëkkati ay kàddu, moom Moustapha Diakhaté. Waaye nag dafa yàggul dara mu génnaat nag wër média yi, commencé di def li nga xam ne nag moo di ay révélation. Bi si mujj nag mel na ni kàddu gi mu wax daal nekk na kàddu goo xam ne nekk kàddu gu yenu maanaa gu nu war a jël di ko teg si ndoddu président, nekkul lu rafet. Loolu daal bokk na si li tax moom ñu teg ko loxo niki démb daal. Ginnaaw bi ñu ko jàppee daal, daan nañ koy def li nga xam ne nag moo di garde à vue. Jamono bii nuy wax ak yéen, moom Moustapha Diakhaté, avocat bii di maître El Hadj Diouf génn na def li di sortie ginnaaw bi nga xamee ne nag dogal ba daal nay dal seen kaw, moom ak ki nga xam ne nag moo di client am di Moustapha Diakhaté. Moom maître El Hadj Diouf, dégg ngeen li nga xam ne nag daan na ko siy wax. Mu mel ni moom maître El Hadj Diouf, askan bi ñu bari bari dañ koy wax moom à chaque fois rek mën nañ ne à tout moment du ànd ak nguur gi, surtout ñi fi nekk. Projet bu mën di am dossier bu fekkee ne daal dafa laal état bi, moom du ànd ak ñoom, waaye dafay dem nekk avocat ñeneen ñi. Mu nekk nag loo xam ne nekk na seetlu goo xam ne sénégalais yu bare bari daan nañ koy def, nekk gisin boo xam ne gis nañ ko ay mbiram mu koy doxee moom maître El Hadj Diouf. Moom nag taxaw na temm daal ngir jàppale client am bi nga xam ne nag moo di Moustapha Diakhaté, ngir layal ko si li nga xam ne daal teg nañ ko si loxo moom, mu jàpp ne daal mbir mi am jaay doole yu ni mel la. Moom Moustapha Diakhaté daal li mu wax nekk na kàddu goo xam ne dañu jàpp ne kàddu gu jéggi dayoo la, jëmale ko si njiitum réew. Moo tax nag ñu tegandi ko loxo. Si man di xew rek dinañ ko topp ba xam ana fan lay mujjee, ndax dinañ toppaat mbir mi buñ ko dégluwaatee day jar ñu yóbbu ko kaso am déet. Ak lu mën di xew rek ñu ngi xaar ni ba xam dossier bi ana fan lay mujj. Teewlu nañ kii di Sandiogou comme d'habitude ni mu koy defee saa su nekk, jàngat yu ama am solo yi nga xam ne nag da koy faral di def moom Sandiogou. Mbokk yi, moo ngi noonu di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen di teewlu Buzz M TV Sénégal, la chaîne des patriotes. Ñu leen koy wax, bu leen di fàtte di abonné, di leen abonné, di aimer vidéo bi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu baree bari di si mën a jot, ñuy mën a teewlu jàngat yu ama am solo yi nga xam ne moom Sandiogou def koy def. Mu xam ne nag mën nañ ne ay analyse am macha Allah xóot na lool te dafa intelligent moom Sandiogou.